Allo, président de la République, rue président côté rond-point Colobane ak Sandaga, fi nga xam ne fi la Senghor jaar, Abdou Diouf jaar, Abdoulaye Wade jaar fi, Macky Sall jaar fi, ñam fi ñamaat fi ñu xaarandi ba xam kii woo standard bëgg a dugg jokkoo président de la République. Kooku kan lay doon ci gaay kooku mu salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, kooku?
Foofu palais présidentiel, kii laa soxla, monsieur le président.
Président noonu nga koy soxlaa, boo wootee doo wax ak nit ñi ba pare. Kooku kan la, tur bi nan la ak fooy wootee?
C'est monsieur Mamadou Diagne Fada, le nouveau directeur de la Sonacos.
Mamadou Diagne Fada, le nouveau directeur de la Sonacos.
Oui, c'est lui, oui, c'est lui, oui, c'est lui.
De yow bañ la nomee heure bi waroon na laa fekk sa bureau nga toog di liggéey, ngay woote téléphone, mbaar jàmm la?
Ah monsieur, yow standardiste la nga wala lan nga?
Damay laaj, mbaar jàmm la?
Ah, président laa soxla woon, mais am na ci détail yoo xamante ni waroo ciy dugg.
Kon ba baal ma laaj président ba xam dana la jëlam du la jël. Bu dee dana la jël ma paas la ko, bu dee du la jël ma coupé la.
Kon palais bi Kon palais bi loolu lii moo fi am.
Président Diagne Fada mooy directeur ki Sonacos.
Waaw, Mamadou Diagne.
Allo, waaw, monsieur le président.
Jërëjëf, jërëjëf.
Bonjour, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Non, amul benn problème.
Alhamdulilah. Keroog dama dégg ci sa discours ngay wax fast track, maanaam da ngaa bëgg ci sa pal gu bees gi nga bëgg ci lu gaaw. Te xam nga ni gerte gi fan yi daanaka stock biñ ci yor bari na. Ma yaakaaroon ni buñ ci xalaatee waxtaan ci maag yow dinañ ci trouver solution. Ndax bëgg lu gaaw tax na nga ne nga indi teg fast track. Te loolu incha Allah li koy doxal, man gis naa ni est-ce que yaakaaroon ni ak koor gi du ñëw du ñu wàññi diwlin gi. Buñ ko wàññee diwlin gi, wàññi li yokkal gaa yi prix gerte gi nga xamante ne moom lañ stocké, am naa ci yaakaar bu ko defee, ndax yow dégg naa xam nga ni ku bëgg ay mbaxalu Saalum nga, yow ku bëgg ay maafe nga, ku bëgg ay dëxin nga, xam nga ni gerte gi dina mën a yolom pour mu dem. Comme que yow.
D'accord, amul solo. Li tax ma njëkk la def dara, dama lay féliciter parce que yow yaa njëkk a baddeeku ci opposition bi, ñëw fekk si ma.
Merci. Non, damaa gis sa liggéey rek.
Gëm na man sama gis-gis moom mooy Sénégal émergent, muy ndokkale boo xam ne dama la koy defal. Ñaareel bi mooy Bool bool nga, te buñ na bool wax nañu gerte.
Waaw. Dëgg la, dëgg la.
Léegi li ma bëgg mooy nga tax ci rëpp.
Waaw, kooku waxuma la Dama ciy niin batt, monsieur le président.
Niin ci batt. Te boo ci niinee batt, xam nga koo ci niinal mu niin, te bu niinee niin daa day def tache d'huile, àdduna bi yëg na yaa ngi niinal.
Nga xam ne day am rataxal ak lépp.
Léegi gerte bi lépp loo xam ne mën na ko génne, dama ko ci saabu, dale ko ci lépp loo xam ne tamit dafay gëm ci rakkal.
Dëgg la.
Bëggatuma benn yoon ñuy toog naan Sénégal ci boppam problème gerte daf fi am.
Dëgg la.
Nang ci niin batt.
Nañ ci miin batt.
Nang ci tax ripp.
Wala ñu takk ci ripp.
Ni ko taasukat bi waxee, na nga ci niina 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 niin.
Waaw, dëgg la, xam nga dañ naan niin ci bat.
Ah.
Niin ci bat.
Waaw.
Faada bu la jàppee ba bàyyi la nga niin ci bat.
Xam nga loolu nga woy dafa neex.
Waaw, niin ci bat, président.
Comme gerte ku ko dëbb daal te niin.
Waaw.
Am ci sa rakkal.
Waaw waaw.
Dama ne gerte tasu la ñu ko doon waxee. Sëf sëf du ma lekk guuse.
Dañ ne ku ko soq wal ko tay ko du la jaaxal, bilaay président, cere ku sëb.
Waaw.
Cere ku sëb, bilaay gerte cere ku sëb.
Defal nank ma pas la standard bi amoon na ci taasu, dafa naan sëf sëf.
Waaw, joxoon na ma ko.
Ma wax ak guuse.
Mais président.
Fada, Fada, Fada.
Waaw.
Lu la wax ci jeexaat foofu rek doom?
Ah.
Jeexaat foofu rek doom.
Waaw, kooku de yow yaa ko xam, xam nga yow standard bu amul éthique ak déontologie nga quoi.
xoolal, Dañ naa jeexaat foofu rek doom, delloo fa sa loxo.
Ma ne jeexaat boo fare doom delloo fa sab loxo.
Ala jàpp Fada.
Waaw.
Ayca, léegi nag am nga yeneen yitte, demal ca usine ba gaaw nga lijjanti mi.
Loolu du yow yaa koy toppatoo.
Ayca, kon jàppal ne bu dee du man maa koy toppandoo, vous avez atteint la boîte vocale de.
Yaa jërë.